Nii ñu ne dañu bëgg a jëli ji ñi nga xam ne dañoo nekk di saaga. Et démb li ma ci bi ma wàccee plateau bi laa gis yenn extrait ci Guy Marius Sagna ci benn télé de la place. Ci assises yi yàggul dara bi ñu nekkee Diamniadio, ñu def assise de la justice, ñu interroger ko, mu wax ne dañoo war a sax dépénaliser saaga, parce que démocratie dafa am foo xam ne bu fa tolloo, il faut que nit ñi taxaw waxante dëgg ci termes yi ñuy waxante. C'est-à-dire démb moom moo toog ci plateau di défendre ne ñuy saaga dañ leen a war a jëli, dañ leen a war a yar, di wax nag ne di fëgg dënn bi naan amul benn saagakat bu nekk biir Pastef. Moom mu taxaw ci hémicycle bi tudd Antoine Diome, tudd Macky Sall, jaar fu bon. C'est-à-dire moo boobu ñëpp a ngi koy fàttaliku. Man sañu ma ko wax ci télé, man sañu ma ko wax. C'est-à-dire ñoo xamante ne ni ñu ñëwee dafa araam, loolu la leen traité jour boobu noonu. Ñun ñëpp dégg nañ olof. C'est-à-dire kooku moo toog démb di wax ne maanaam amul kenn ku jege waa Pastef wala bokk Pastef di saaga. Et tout le temps et chaque jour ma joxe exemple boobu. C'est-à-dire ñun Azoura bokk na ci ñi dàq saaga ci réew mi, mais Azoura presque mooy sénateur premier ministre bi. C'est-à-dire pour nga gis premier ministre te gisoo Azoura, c'est très rare. Ñu bëgg ñoo gëmloo ne maanaam amul kenn kuy jege Pastef kuy saaga. Et à la limite ñoom sax buñ ñuy wax loolu dañ ñuy saaga. C'est-à-dire suñu intelligence dañu nekk di saaga, di ñu jàppee comme ay nit yu dof. Nañu bàyyi réew mi di ko fowee, nañu fexe ba bañ a fowee démocratie bi surtout. Man ànduma ci ay saaga te duma saaga, chaque jour ma wax ko. Et ñàkk saaga bi du ragal, mais responsabilité la. Am loo jombale sa bopp la, rus say doom ëllëg wala say wayjur wala say kilifa ya nga bokkal dëkk. Comme ni ma koy waxee chaque jour, rus naa saaga te say kilifa ya ma dëkkal Sébikotane, ñuy samay moroomu wayjur, ma jàpp ma lanteeg ak ñoom ci mbedd mi, ñu ne démb yow yaa toogoon Sen TV wala ci live Facebook di saaga. Dama ko rus. Maintenant loolu la bépp Sénégalais war a jombale boppam. Maintenant bëgg koo régler nag arbitrairement wala bëgg koo régler parce que kii la doon saagaal démb tey yow lay saaga, loolu nag personne ne va l'accepter. Et kenn du fi laal benn saagakat bu leen daan saagaal démb. C'est-à-dire man bu ñu bëggee jàpp Mollah Morgun, man damay dem aéroport, damay marche man, parce que Mollah Morgun ba mu doon saaga Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen ñu leen faralul, dañ ko doon tàcc. Kon ñoom nañu taxaw muñ saaga yi. Fi may daanelee ci bépp njiit, Mohamed, xam nga lu tax Yàlla nekk Yàlla? Non, loolu Ahmed Cissé bu ñëwee après dinaa ko laaj. Xam nga lu tax Yàlla nekk Yàlla? Yàlla lii kese moo tax mu nekk Yàlla, mooy mën a dékku. Saay bi ñuy ñëw ñun ñëpp ku ci nekk am nga foo tooñ Yàlla, mais mënoon naa wàcc dàggasanteeg ñun, mais bu boobaa dootul nekk Yàlla. Kon na fi jéem yi xam gi ma ko xam, mu tàccu Yàlla, ràjj ràjjee ko, wax ko lu ne. Mais Yàlla comme xam na ne loolu day wàcc dimension wu nekk Yàllaam, moo tax mu toog di ñu xaar. C'est-à-dire ñoom bu ñu bëggee seen dimension wu nekk buur, nekk njiit di gën a màgg, il faut que ñu nangu dékku. Saa waaye ñun suñu ndey yi ak ñu leen a bëgg, te da ngeen doon yónnee ay boy ñu ñuy daggal matin, midi, soir, ñu koy dékku. Nañ dékku rek, yaay yaay la de. Dékku leen saaga ndeyu Mollah Morgun yi, parce que ñun dañ ko doon dékku. Et loolu moo leen di def grandeur, loolu moo leen di def buur bu ñu bëggee nekk buur. Lii rek moo tax nag Yàlla nekk Yàlla, te loolu mooy def différence ci képp koo xamante ne nii Yàlla daf laa jox cëral buur.
C'est clair.
Maintenant nag pour daaneel ci situation carcérale bi, la plupart du temps nag du ma bëgg di ci sori, parce que Sénégal da ngay wax ñu koy ñuy politique.
Ci daaneel
Et cette situation là, man bi ma fa demee, bi ma fay jénn, dama ne du ma ko politiser. Moo tax ba ma jénnee ak ñi ma àndal, dama bind ministère de la Justice, dama bind ay Amnesty, ne du ma toog ci ay plateau di politiquer lii, parce que da nga ciy wax nit ñi yaakaar ne da ngay politique. Mais situation ba fa am, monsieur Tine, xam nga fu ñu ne la 800 personnes moo fa war a nekk, muy dem parfois bay jege 4000, 4000 personnes, dafa doy waar. S'il n'y avait pas une bonne organisation, une très bonne organisation moo fa am, mais un très mauvais accompagnement. C'est-à-dire man dama daan toog di suivre organisation bi fa am, comment ils font pour dugal lekk, génne bool yi, comment ils font pour nettoyer fu plus de 3500 personnes nekk, doo fa gis mbalit, doo fa gis tilim, doo fa gis xet gu naqari. Comment ils font pour pouvoir gérer tout cela? Administration pénitentiaire manque équipe, dañu néew trop par rapport ak détenus yi, et pourtant ñoom ñu ngi gérer loolu. Moo tax gàcce ngaalaama, accompagnement bi des nag. Et souvent réalité bi fa am dañ leen koy nëbb. Yéen bu ngeen fa ñëwee, kenn du leen ko wan. Mosoo leen dugg ci biir yéen?
Man dugg naa fa.
Mos nga fa dugg? Heureusement.
Maa ne woon président comité sénégalais des droits de l'homme, dañ koy fàtte.
Ah ok, wax nga dëgg, yow nekkoon nga RADDHO. Maintenant ño
Du RADDHO sax, président comité sénégalais. RADDHO mënu fa dugg.
Voilà, maintenant le ministre xamul li fa xew.
Ñi fa jotoon a dugg ba ñu jénnee, promesse yañ fa defoon ba léegi mu ngi fa. Booy yi dañ boo fa demee, loolu lañ lay njëkk a wax. Boo demee, fàttalil ma ñi nekk ci nguur gi tey te nekkoon ak ñun fii, liñ ñu digoon, liñ ñu waxoon du lii. Maintenant nag, théorie boobu sénégalais yi def seen bopp, ku tabax kaso dugg ci, loolu ay caaxaan la. Kaso, il faut que ñu tabax ko, ay almer, il faut que ñu tabax ko, parce que nit ñi dañu yokk, dëkkuwaay bi dafa xat, il faut que ñu dolli ci. Pose première pierre bi defoon nañ ko Sébikotane, sama dëkk, pour tabax fa beneen prison. Donc nañ ko gaawantu ñu pare ko, parce que fii conditions yi gars yi nekkee dafa metti. Longue détention yi, wax nañ ko, waxati ko, surtout tribunal bu Pikine. Boo fa demee, département boobu pratiquement ñoo fa ëpp, parce que dañ leen fay fàtte te kenn du leen atte. Renvoi yi aussi, c'est énorme. Il faut que ñu jàppale ñi nga xam ne ñoo fa nekk. J'en profite pour nuyu waa chambre 27 ak sama gars yëpp. Maa ngi leen di ziar, di leen shout out, di leen wax massa coono. Gëm naa ne léegi mu jeex. Ñoom nag moom, wax dëgg Yàlla, na fi jéey moom, non, na fi jéey moom, c'est-à-dire heure journal boobu muy def ci réseaux sociaux yi, bu jotee prison bi day riir, parce que télé yëpp dañuy jàppandoo Sen TV. Ñoom ñëpp a bëgg na fi jéey. Maa leen promettre woon dina ñëw nag, wax naa ko, wax naa ko. Voilà, merci beaucoup.
Mu ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ah, et puis je fais un coucou sama xarit Assane Diouf quand même, maa ngi koy nuyu bu baax moom itamit, président yow.